Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, mel na ni keroog alxames ñu ngi mujjoon doon wax ci mbirum dàll ban mayoon la ci ay tegtal yu baree bari lu jëm ci wàllu sëy, ñaar ñu bëgg ànd, góor ak jigéen. Tey nag ñu am luñ la ci dollil lu wuuteeg loola ñu la mayoon ci gént dàll. Masalan, bu fekkoon ne koo xam ne danga nekk ci ay jafe-jafe, boo géntee sol dàll yu màggat, loolu day tekki coono juy bëgg a jeex ci koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe wala dafa nekk ci ay tolof-tolof. Bu fekkoon na koo xam ne day wut place, moo xam poste bu muy yootu la wala yu mel noonu, bu géntee ñu jox ko ay dàll, loolu mën naa tekk ab liggéeyukaay ci moom. Ku gént nag ay dàllam réer, loolu ñaare ak jaaxle la. Bu fekk ci biir gént gi nag laata nga yeewu gisaat nga dàll yi, loolu day tekki jaaxle guy deñ. Loolu nag bari na la ko nit ñi laaj lool: dama gént samay dàll réer, wala dama gént di wër samay dàll te gisuma ko. Loolu nag bu fekkoon ne looy lijjanti la nga gént loolu, gént di wër ay dàll te gisoo ko, dañ lay xam ne du sotti. Bu fekkoon na ko xam ne day listixaar lu mel ne tukki, gént sol dàll yoo xam ne ñuy wàccaay, dàll yuy wàccaay mooy comme dàll bot wala yu mel noonu, loolu day tekk yoon wu sotti, moo xam wiisa wala yu mel noonu. Bu fekkoon ne da nga doon ñaanal nag koo xam ne dafa nekk barsàq, nga koy defal ay fidaa wala nga koy faral di ko génn sarax wala nga koy defal ay dog ngir ñu jéggal ko, nga gént ñu summi ay dàllam di raxas ay tànkam, loolee nga ko defal baax na ci moom lool. Loolu day màndargal njéggal ci moom, day màndargal bàkkaar yu set ci moom. Bu fekkee ne kuy dijjante dara nag, ba tey bu géntee ñu jox ko ay dàll yoo xam ne dàlli gone la, loolu de loolu loo xam ne bu ca jotee da koy xeeb, maanaam moo xam bu dee poste la, moo xam bu dee leneen la, waaye bu ca jotee loolu da koy xeeb. Kuy liggéey nag aw tur, nga gént ñu tegal la ay dàll yu baree bari, wala nga gént sa buntu kër wala sa buntu nekk ay dàll yu baree bari, loolu tur woowu ngay liggéey day tegtale turu mbooloo da koy def. Ba tey bu dee sëriñam ñaanit, bu géntee loolu mën naa tegtale fan yooyu ku bari lu ñuy sant ab liggéey. Léeg-léeg bu dee ku yëngatu ci wàllu ñaan lu maanaam ay clients yu mel noonu dana ko koy dikkee. Bu fekkee nag koo xam ne day listixaar lu mel ne waruwaay bëgg koo jënd, masalan oto, nga gént gis dàll yu xar, wala nga gént gis dàll yu dagg, wala nga gént gis dàll yu ñaw wala yu mel noonu, dañ lay xamal ne waruwaay woowee am na sikk yoo xam ne waxuñu la ko, te boo duggee ba ca biir dang ca am lu la leer, ndax ay dàll yi dana tegtale waruwaay. Bu ma nee waruwaay nag, mën naa nekk oto, mën naa nekk avion ak yu mel noonu. Ku gént ñuy coppati ay dàllam ak nuñ ko mën a coppatee wala di ko dagg ak yu mel noonu, wala nga gént ñu nëbbu say dàll, yooyu yëpp day tekki ay pexe, day tekki tamit ay def-def, maanaam ay liggéey. Ku gént sol benn dàll di dox, loolu day tekki ak tàggoo. Ku muy tàggool mën naa nekk soxnaam wala jëkkëram wala ku muy àndal, loolu day tekki ak tàggoo. Ku gént bi muy sol dàll jëkk sol dàll càmmooñ, loolu day tekki day dugg ci loo xam ne njuumte la, loolu loo xam ne du am barke ak yu mel noonu, ab safaan daal. Ku gént di julli sol ay dàllam, rawatina muy dàll yoo xam ne dàll yu tilim, loolu day tekki ñaare ku ñàkk orma, da koy faral di ko dikke. Kon mbokk yi, lii laa leen indilaatoon ci gént ay dàll. Moom it bokk na ci gént yoo xam ne nit ñi bari na luñ koy laaj lool, ndax dafa bari ci li muy dikk ci seeni nelaw, ndax dafa bokk ci li nit di jëfandikoo lu bare bare bari. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li